الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الأكرم الذي خلق الإنسان وكرم وعلمه من البيان ما لم يعلم. فسبحانه الذي لا يحصى امتنانه باللسان ولا بقلم. وأشهد أن الحلال ما حلله والحرام ما حرمه والدين ما شرعه وأن الساعة آتية لا ريب فيها وأن الله يبعث من في القبور. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إقرارا بربوبيته وإرغاما لمن جحد به وكفر. لك الحمد يا رب ولك الشكر ولك المنة. لك الحمد كما ينبغي لجلالك وعظيم سلطانك وكرم وجهك. لك الحمد حتى ترضى، لك الحمد إذا رضيت، لك الحمد بعد الرضا. ونشهد أن سيدنا ونبينا مولانا محمدا عبد رسول المصطفى الذي أعطي جوامع الكلم والكرائم الحكم والرسول الصادق، وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى صحابته رضوان الله تعالى عليهم أجمعين وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم والجهل إلى أنوار المعرفة، ومن وحول شهوات إلى جنات قربات. اللهم ذكرنا ما نسينا وعلمنا ما جهلنا وزدنا علما، وأرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه، وأدخلنا برحمتك في عبادك الصالحين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. آمين. Mbokk jullit yi, gën a am di jàmm, soppe si Yàlla, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Gannaaw bu ñu sant Yàlla, dooli sant Yàlla bu baax, di sant Yàlla mi ñu may kàttan, may ñu fekkee ba ñu dellu si waat di def waxtaani fajar, di wax alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi kasira, alhamdulillahi daiman abada, alhamdulillahi ala kulli haalin. Mooy ne ñu ngi sant Yàlla, sant bu amut àpp, amut day, di julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak waa këram ak saxaabaam yi ak képp ko xam yaa ngi topp si sunnaam bi yawmal qiyaama. Di ñaan Yàlla subhanahu wa taala, Yàlla ñu Yàlla boole si ñooñu, waaye Yàlla ñu xëy jaama indoo ko, fanaanoo ko. Yàlla ñu Yàlla defal jaama, yokk ñu kattan, yokk ñu wér. Képp ku feebar, képp ku jàngoro sa yaram, Yàlla mi saafara, Yàlla Yàlla fëgg sa bopp, Yàlla Yàlla sulam bu da aafiya. Waaye Yàlla ñu Yàlla boole may aafiya, Yàlla ñu Yàlla boole may aafiya, Yàlla ñu Yàlla boole may aafiya. Jullit yi jiitu, Yàlla yërëm leen, Yàlla yaatal seen bàmmeel, Yàlla dalal leen jannatu firdaws ma allazina an'ama Allahu alayhim min annabiyina wa siddiqina wa shuhadaai wa salihina wa hasuna ulaika rafiqa. Ndaw yi, Yàlla sàmm leen, aar leen, laax leen fi yaa egut, warsagal leen xam-xam, warsagal leen liggéey, warsagal leen àndandoor yu baax. Jigéen yi, Yàlla sàmm leen, aar leen, Yàlla defal ñu xéewali àdduna, xéewali àllaaxira, muccal ñu safara. Mbokk jullit yi, am di jàmm yi, ñëwaat fii si daaray Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di jàngalekatu ma boobu. Ba léegi ñu waxtaanee li nga xam ne mooy xew-xewi jamono, ci jamono bu ñu nekk nii, muy mbir nga xam ne mooy feet bi nga xam ne moom bi ñi nga xam ne suñ mbokki chrétien yi daanaka ñoo ko moom. Waaye nag dafa dem ba mel ni ne jullit yi dañ koo jël seen loxo, te Yàlla ngi ñoo wax si Alquran ne: "Walan tarda anka al yahuda wala nasara hatta tattabi millatahum." Aya bi Yàlla subhanahu wa taala mu ngi ñëw si Suratul Baqara ne yee yonte la Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mu ne yahudi ak nasaraan yi duñ la musa nangul mukk, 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 wala duñ la musa toppal mukk, fekk yow toppuloo sa ñoom seen diine bi, bàyyi sa diine, toppa seen diine. Te yonent bi alayhi salaatu wasalaam, Yàlla nga ko doon wax loolu, waaye asa pour yonent bi sallam bàyyi diineem di toppa nasaraan wala yahudi. Waaye tey liñ gis mooy ñi nga xam ne ñooy ummaam bi, umma yonent la Muhammad sallallahu alayhi wasallam, nekk ñëw si gannaawam, ñu ngay toppi ñi nga xam ne ñooy nasaraan yi ak yahudi si seen féet yi. Ñu ngi leen ay toppi. Waaw, parce que nit ki weddi Yàlla, nit ki ne Yàlla dafa am doom, Yàlla moom si boppam wax ñu ne moom amu doom, lam yalid wa lam yulad, juru kenn te kenn juru ko. Yow kooku di màggal bésam boobu, yow nga dem bokk ko moom. Subhanallah. Bon nag, lañ waxoon, la Yàlla waxoon si aaya bi, daanaka moo nekk suñ jamono ji, jamono bi ñu nekk nii, gis ay julliti bàyyi seen, xataa sax li gën a garaaw, ñi nekk si diaspora bi, si Europe bi, America bi, nga gis jullit yoo xam ne mun nañoo oor weeri koor ba weeri koor bi jee, korite ba jot, ñu ne: "Ah, man daal damaa liggéey." Tabaski jot, ñu ne damaa liggéey. Waaye Christmas di nga ko waajal 6 months wala 3 months yoo xam ne yaa ngi book sa holiday, yaa ngi book sa holiday, mu ne nga pour Christmas bi, man de bëgguma liggéey Christmas. Te to korite nga ne: "Ah non, wari, ah, bàyyi ma liggéey rek." Tabaski nga ne: "Ah, xaaral ma dem liggéey rek." Subhanallah. Ñàkkal sa fayda sa feet bi nga xam ne Yonent bi sallam bam gàddaaye Medina, gis yahudi bés yi ñu daan feet, mu ne leen Yàlla subhanahu wa taala ne julliti, Yàlla indi na leen ñaar feet yoo xam ne moo gën Te di ngeen ko mën a feetu si at bi, muy Korite ak Tabaski. Waaw, nga gis waajur yu bari dinañoo sona si time Christmas bi le, di jënd ay présent, ay neexal pour seen doom yi. Waaye, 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 mbokk jullit yi, nañ leen xam liñ moom. Liñ moom mooy ne su Tabaski jotee wala Korite, jamono jooju mooy jamono ji ñu war a bégal suñ doom yi, bi nga xam ne ñoom waxtu bu nekk nañ yaakamti Korite jot, nañ yaakamti Tabaski jot. Gis ne ñu ngi leen dencal ay neexal yu duuf yu foor yoo xam ne bugga nañ ko. Waaye buñ ko def wax si jamono ji. Waaw, jamono ji nga gis nag bitik yaa ngi jaay ay foyukaay xale yu bari, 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 bari na. Waaye wane sa doom ne déedéet, lii du pour ñun. Waaw, jàngal leen ko ko ba tax ñoom ñu xam ko si ndaw yaa, buñ magee nañ ko magee. Waaw, suñ magee loolu na nekk seen xel, xam ne lii dëgga dëgga, man de ma nekk xalel, suma waajur ma daan wax ne déedéet, lii bokku suñ féet. Nga gis ñii ñu ngi dem dog ay ticket di naaw, ay jël ay aéroplane, ñu ngay dem Afrique yépp. Soo waxee ñu ne Christmas laay dem. Subhanallah, mbokk jullit yi, loolu daw na yaram. Yonent bi alayhi salaatu salaam mu ne: "Man tashabbaha bi qawmin fa innahu minhum." Waaw, kuy nuroo nuroolu ay xeet nag, yaa ñoom a em. Waaw, bon nag yow mi jullit, yow mi nekk jullit, ànd si holiday, si feet bi nga xam ne christian yaa ngi koy feetu. Ñu ne christian yi, suñ mbokki christian yi, amuñu ñoom benn problème, amuñ ñoom benn xaar ma Yàlla. Waaye diine, diine la. Suñ diine bi waruñ koo maslaha. Diine bi waruñ koo maslaha. Akañ ñoo may, ñoo dëkka. Su dara xewee nañ ko bokk ak ñoom. Macha Allah, jaama, jaama bu mot sëkk, te loolu moo war a am. Waaw, waaye nag nañ delluwaat si suratul Kaafiruun. Yàlla ne: "Lakum diinukum waliya diin." Foofu lañ ema ñoom, foofu lañ war a ema. Su ñëwee si mbiri diine rek, nañ leen bàyyi si mbiri diine, ñu téye suñ li nga xam ne mooy suñ diine, mbokk jullit yi. Te ki nit ki nag doo mun a nekk muzabzab, la haulaay wala haulaay, doo ne tey ma far fii, ëllëg ma far fale. Déedéet, déedéet. Nit ki da ngay nekk jullit, moo nekk jullit bu xam ne imaanam, gom Yàllaam dafa set. Waaw, gom Yàllaam dafa leer, xam ne Yàlla rek la moo jaamu. Waaw, su ko defee nag, mbokk jullit yi, ñu bàyyi si xel ñu ñëpp. Waaw, comme ni ma ko waxee rek, akañ, rawatina ñu ñi nga xam ne ñu ngi dundal si dëkki nasaraan yi, nañ leen ignore, maanaam nañ leen jox gannaaw, nañ def li ñoo def, nañ toppatoo suñ soxla. Waaw, di nga si gis ay jullit yoo xam ne nag bés bi gaa yi jàpp ne mooy bési Christmas ba, ñuy tooga, di tooga ay, subhanallah. Yaa axi, mbokk jullit yi, nañ leen ragal Yàlla. Tooga yooyu ngeen a tooga yëpp, benn du am benn barke, parce que yéen a ngi bokk ak ñuy weddi Yàlla. Te Yàlla subhanahu wa taala mu ne: "Yakaadu samaawaatu wal ardi an yatafajjarna." Yàlla subhanahu wa taala mu ne dem na sama asamaan ak suuf bugg a xar. Ndik lan? Ñu ngi oone Yàlla subhanahu wa taala dafa am doom. Ñu ngi tuumal ne Yàlla dafa am doom, mbokk jullit yi. Kooku nag nga ne di nga bokk ak moom bés boobu. Waaw, ñun demuñ fenn. Waaw, famille bi ñëpp a ngi si biir kër gi, xaaral la acca la ñu tooga. Waaye mbokk jullit yi, sa añ, sa añ, sa añ, sa añ la rek. Toog, xataa sax su bëggoon a tooga bés boobu sax, bu ko tuddee toogi Christmas, wala bu ko tuddee añi Christmas, sa añi wa sa waa kër la, toogal li ngeen toog ngeen añ ba suur. Waaw, waaye bu ne, ah, Christmas la kay, acca la ñu tooga lii. Soo leen ko defee rek, yéen a ngi mel ni bokk ngeen ñi ak li ñoo màggal. Waaw. Nit ñi ku nekk doo war a toog ne bési Christmas wala bés bi gaa yi jàpp ne moom Christmas, du ma añ wala du ma lekk. Ah, kañ di nga lekk as a jullit, waaye lekkal nañ daan lekkee. Waaw, du sa feet, du sa feet. Defal li nga xam ne rek mooy normal lekka, nga lekk yaa sa njaboot, toog di waxtaan parce que demuloon liggéey. Lii moo ñu war, mbokk jullit yi. Su ko defee, ndokkalante bi gaa yi di def, nga gis ay jullit yi di yónnee Merry Christmas, Happy New Year, loolu yëpp dafa xaraam. Jullit waru koo def, waru koo yónnee. Jullit warut a ekkati téléphone am wala lii nam di yónnee ay message yooyu, di wax ni ñu ne Happy Christmas, Merry Christmas. Jullit waru koo def, mbokk jullit yi. Loolu yëpp mu ngi ñoo woon ne suñ ko def rek mooy ne ñu ngi support gaa yi li ñoo wax ne Yàlla dafa am doom, Isa doomi Yàlla la. Te loolu ku ko wax rek kufru la, weddi Yàlla la, yéefar nga. Bon nag, Yàlla ñu Yàlla woon dëgg ñu xam ko te toppa ko.
Yàlla ñu Yàlla teg si yoon siraatal mustaqim. Yàlla subhanahu wa taala xam loo ñu suñ diine te ñu topp si lu suñ diine santaane, lu ñu diine tere tamit Yàlla ñu ko Yàlla moytuloo. Yàlla subhanahu wa taala defal ñu xéewal, sàmm ñu, aar ñu. Wa maa zalika alallahi bi aziz. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.